Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan xadiisu Mawlaana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yi nu leen di indil, tuddee ko xadis du jour, noo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu nangul nu lépp lu nu woor ci weer wi, jéggal nu sunuy bàkkaar. Xadiisu tey bi day wax ci ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci dajeeg sa mbokki jullit, ubbil ko sa kanam, ubbil ko sa kanam, muuñal ko, waaye it digle lu baax ak tere lu bon, digle lu baax ak tere lu bon. Conseiller nit ki ci mu def lu baax, yeddu ko ci mu bàyyi lu bon. Muy loo xam ne ñu bari tey dañ koy néewal, di doxee rek ku ne lu muy def moom la engagé, man sama yoon nekku ci. Déedéet, ah kay, sa yoon da cee war a ne. Soo gisee aw nit ñuy def naka sudul noonu, islaam daf la wax ne la boo amee accès ci ñoom ne leen kat lii baaxul, tere leen ko. Soo gisee ñu am lu ñu war a def te defuñu ko, nga ne leen lii ngeen war a def, muy digle lu baax ak tere lu bon. Xadis yu bare bari rot na ci. Xadis bu siiw bi nga xam ne nii ñu bare ci yéen dégg ngeen ko ci digle lu baax ak tere lu bon, mooy xadis bi Yonent bi waxee ne ku gis naka su dul noonu na ko dindi ak dooleem. Boo ko mënul nga dénoncé ko, dindi ko ak sa làmmiñ. Soo ko mënul nga naqarlu ko ci sa xol. Ne naqarlu ci xol mooy li gën a néew ci ngëm Yàlla. Naqarlu ci xol mooy li gën a néew ci ngëm Yàlla. Bu demee kon ba mbir di xew te naqariwu la ci sa xol, ngëm Yàlla nekkul ci yow. Kon digle lu baax ak tere lu bon en tant que jullit dañ la ko digal. Léegi nag ngëneel yi ci nekk, xadis bi dana ko leeral. Abi Zarin radiallahu anhu moo nettali, jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: tabassumuka fi wajhi axiika laka sadaqa, laka sadaqatun, wa amruka bil ma'rufi wa nahyuka anil munkari sadaqatun. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, tabassumuka sag muuñ, fi wajhi axiika ci sa kanamu mbokki jullit, laka sadaqa, sarax lañ la cay bindal ñeexal la. Dajeeg sa mbokki jullit rek muuñal ko, mu muuñ nga muuñ, ñu bindal la yéen ñaar ñépp tuyaabay sarax. Wa amruka sag digle bil maaruufi ci njekk, wa nahyuka ak sag tere, anil munkari walis ab safaan, lu baaxul lu ñu sib, sadaqatun sarax lay doon ñeexal la. Digle lu baax ak tere lu bon, soo ko defee rek ñu bindal la tuyaabay sarax. Gis nga koo xam ne nii la muy def baaxul, bàkkaar la, nga ne ko lii kat baaxul, bàkkaar la. Moo xam dégg na la, moo xam déggu la, yow moom am ngay point dem, bindal nañ la tuyaabay sarax. Waaw, kan mooy xam lii ba noppi naan man sama yoon nekku ci, ah, ku nekk la mu def moom la engagé. Déedéet, ab jullit du doxee noonu. Addiinu nasiha, diine laaye biirante la, diine laaye biirante la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ajam nga mujj gi bi muy tàggatoo xeet bi, bokk na ci lim leen wax, lii ma fi wax nag ku fi teew fexe koo jottali ku fi teewul. Waaw, yow li nga xam muy lu baax, ki ko xamul di def lu bon, danga ko war a wax ne lii baaxut, lii yey li baax, ba mu xam li baax di def lu baax, bàyyi lu bon. Waaye waroo doxee rek noo man sama yoon nekku ci, ah, moom la concerné, ah. Déedéet, jullit du doxee noonu. Jullit bu gisee kuy def lu bon danaan ko lii baaxut, lii mooy lu baax, mu mën a def lu baax bàyyi lu bon. Kon xadis bi ñaar yooyu la ñuy jàngal, mooy belli ubbi kanam. Jullit day doon koo xam ne nii day ubbi kanamam ñeel mbokki jullitam. Boo dajeeg sa mbokki jullit nga reyal ko, ubbi sa kanam, tabaarakallaahu, moom it mu ubbi kanamam. Waaye foo toll di ñàngal di fas sa kanam, koo dajeel mel ne ku mer, ah, loolu nag baaxul. Jullit du bindoo noonu. Boo dajeeg say mbokki jullit ubbil sa kanam.
Waaw, ñu ñeme la, ñoom it ñu ubbil la seen kanam, nga ñeme leen, ngeen kafree. Loolu rek nga xam ne nii kanam gu ubbeeku nit ki ñeme la, ci la la mën a waxee soxla, wala bu la bëggee am lum la laaj mu laaj la ko. Am na koo xam ne dana bëgg a laajte fenn, waaye am na ku muy dajel, su ko nuyoo kanam gu tëju gam ko wan rek tax na dootu ko ñemeetee laaj dara, da koy romb dem. Am na koo xam ne it am na soxla boo xam ne bëgg na la koo diis, waaye su la nuyoo kanam gu tëju ga nga koy wan tax na du la diisati soxla. Kon kay ubbi kanam lu am solo la. Saayir ba defe naa moo noon basaasatu wajhil mar'i xayrun min al qira, basaasatu wajhil mar'i xayrun min al qira. Nit ki ñëw sa kër nga ubbil ko sa kanam moo gën nga defal ko teraanga yu dul jeex te jël ko sa kanam. Waaw, mu ne ana kan rek mooy am gan seen ko rek reetaan. Waaw, léegi loolu dana tax gan nga xelam dal, tabaarakallah. Kon xadis bi loolu la woon. Tirmisi ak Ibnu Xibaan ñoom ñëpp solo nañ ko. Ibnu Xibaan boo demee ci Saxiixam ba di nga ko fa fekk, tabaarakallah. Li ma doon xadisu tey bi, Yàlla na Yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko. Ba ëllëg ak jàmm incha allah ci beneen xadis. Wasalaam.